Defar réew mi ci jamono ji, ndax li ñu yëpp ñuy tudd yëpp, daanaka nguur gi fi nekkoon ñoom ñoo ñu ko teg, mu nekk les conséquences hasardeuses ak opaques yoo nga xamante ne si mu nekk gestion de l'ancien régime. Alors Djiby, jox nañ leen réew mi depuis 2 ans. Est-ce que tamit la logique ne voudrait-il pas que ñu conjuguer l'APR Macky Sall dans le passé et jublu li nga xam ne moo nekk jafe-jafe Sénégal, au lieu de chaque jour les mêmes discours pour accuser l'ancien régime que ni lépp lu Sénégal dund ba léegi nii ñoom lañ teg? En quoi actuellement Macky Sall est responsable de la situation du pays?
Gis nga, Ousmane Sonko, li muy bañ ba jàpp ci Doudou Wade, convoqué ko, jéem ko tuutal, jéem koo tiital ak xoxatal, dama ragal ni loolu ñuy daw ak di ko ragal, bu ñu deful ndànk rek laax dañ leen ci lakk.
Ah bon?
Waaw, parce que xam nga aji, peuple xam lan la gën a mën a, lan la peuple gën a bañ? Ku koy ñaawal. Ousmane Sonko day ñaawal Sénégalais yi. Xam nga Doudou Wade fàttali na Révolution française, ñoom ñëpp mer. Xam nga lu tax? Parce que jàpp nañ ne bu ñu waxee loolu, dugal ko ci bopp Sénégalais yi, jàngal leen ko, Sénégalais dañuy xam ni régime bu la jemee ba bëgg laa yeb, la nga waxante woon ak ñoom, signé ka ak ñoom ba pare, diggaale ka ak ñoom, respecté wuñ ko. Askan boobu daa am droit taxaw exiger koy, dem na ba mën naa yegg ci fippu. Ousmane Sonko loolu la xam. Moo tax ñu jàpp Doudou Wade, parce que moo tax gis nga Ousmane Sonko li muy def nii mooy li taaloon France. France bu muy am révolution française, révolution bi li muy siiw siiw siiw, xam nga lu ko indi? Dépense yu état bi di def ci seen confort. Ñu naan jabaru buur ba ma ngay jënd ay càqu jamaa, buur ba ma ngay def ay fête, ñi ngi naan buur ba ma ngay noos, buur ba ma ngay tabax sax ay palais, ma ngay tabax ay yoo xam ne li ñu tuddee woon des dépenses de prestige. Boobu temps xam nga ci lu askan bi nekk, ay feebar, ay peste, ay xiif, ay mar, nit ñi di gën di ñàkk, famille royale bi ak buur ba ak ña doon dund ci côté buur ba di gën di, maanaam di gën di noos, di gën di nekk ci gundaandaat. Loolu moo indi révolution française de 1789. Ba ko Doudou Wade fàttalee, c'est pour wan leen ni leen cas bi ngeen nekk nii ak Ousmane Sonko nii mu nekk nii ak Diomaye, foo leen fekk ñi ngi ci gundaandaat. Waaye saa ñëw ci askan bi bëgg leen na xamal leen ni affaire métti, te askan bi la gën a xam ne affaire bi méttiwul ci ñoom. Ci askan bi la métti, mais méttiwul ci ñoom. Macky Sall lu mu mënti def au Sénégal, bàyyil na leen fi loo xam ñoom ba ñëwee fekk nañ ko fi di ci noos. Bàyyil na leen fi avion, bàyyi leen fi palais, bàyyi leen fi budget, bàyyi leen fi ay port, bàyyi leen fi ay aéroport, bàyyi leen fi ay moyens, bàyyi leen fi ay autoroute, bàyyi leen fi lépp ak lépp loo xam ne maanaam Sénégal da ko am ci alal di muy dugg, amul dara lu arrêté. Ba pare mu teg ci nag indi leen, bëttal leen pétrole, bëttal leen gaz, ñu koy exploité. Ñooñu bëgg dëkkee jooy. Mais gis nga aji, discours Ousmane Sonko bu mu la bett, parce que Ousmane Sonko waxul ak ñun. Gis nga aji, bu la ci kenn nax, boo gisee intellectuel bu wax Pastef jàpp la, boo gisee borom xam-xam bu wax Pastef jàpp la, boo tuddee révolution française ñu convoqué la, boo tuddee coup d'état ñu convoqué la, parce que Pastef en général bëggul xale yeewu, bëgguñu nit ñi yeewu. Dañ ñu bëgg, non, dañ ñu bëgg maintenir dans l'ignorance. Pastef yeewul kenn, Pastef dafa lëndëmal xelu sénégalais yi. Xam nga lu tax moo la ko gis nga aji, Pastef est une, boo koy misaal, daf lay jox comme benn genre entreprise, benn genre usine boo xam ne li muy produire principalement, li muy produire ak li muy maintenir ak li muy diffuser, di ko joxe, di ko distribuer, mooy l'ignorance. C'est une entreprise de production, de diffusion et de maintien de l'ignorance. Gis nga Pastef, bëgguñu sénégalais xam seen dëkk lu fi am, lu fi nekk ak na lañ ci war a jotee. Moo tax boo seetloo, comme que ñoom dañu bëgg sénégalais nekk ay jaayir. Ousmane Sonko yaakaar ni ay jaayir a nekk ci réew mi. Moyen bi mu gën a utiliser, xam nga lan la? Mooy la manipulation et la propagande. Gis nga, boo bëggee nax nit ñi ak bàyyi leen ci seen ñàkk xam ak seen ay kumpa, da ngay utiliser la propagande. Mooy maanaam foo génnee rek da ngay accuser nit ñi. C'est pas pour rien que Ousmane saa yu génnee, bu waree wax farata, foog mu jël Macky Sall dóor ko ci kaw sénégalais yi. Moom ce n'est jamais lui. Il n'a jamais tort. Il ne commet aucune erreur. Ba bañ ko falee ba léegi, moom jàpp nañ deful benn erreur. Musul juum. Loolu nag lan la lay wan, li mu lay prouver, xam nga mooy lan? Mooy maanaam boo bëggee lëndëmal sa xelu askan, da ngay jël sa ay moyens communicationnels ak sa ay moyens politiques nga investir que dans la propagande. Moo tax boo xoolee dossier Adji Sarr, propagande. Dégg nga ko toog ci télé ne la carrément ñun Adji Sarr ba mu affaire bi nee tell problème am, ñun ñoo ne ko affaire bi boo bàyyee mu dem ci justice, ci kaso bi nga jëm.
Ñu ne la politiser ko, propagande gi noonu.
Vraiment.
Propagande gi noonu, lu leer naññ ñu accuser la, ay nit taxaw ne la politiser, nga ñëw propagande politiser ko, dóor ko ci kaw kan? Dóor ko ci kaw Macky Sall. Sénégalais yi dal ci kaw Macky Sall ak ñu mu àndaloon. Te ñooñu dem yëguñu ci nuñu. Beneen bi mooy toujours ci propagande. Bu amee problème ak Mame Mbaye Niang, moo waxoon, moo accusé, moo ko jiiñ. Mais lam ko doon wax di ko accusé, di ko jiiñ, xam na ni am woon preuve, mais da ko bëggoon yàqal électoralement, yàqal Macky Sall électoralement. Moo tax mu tuddal ko 29 milliards. Propagande na ngoog. Mooy lëndëmal xel. Xam nañ du dëgg, mais da koy wax pour lëndëmal xelu sénégalais yi. Jëlal le dossier kii Mamour Diallo, 94 milliards. Propagande, maanaam dugg ci xelu sénégalais yi ne Mamour Diallo sàcc na 94 milliards, ñoom Macky Sall lekk nañ ci, administration bi lekk na ci, ay corrompu lañu, pour propagande lëndëmal xelu sénégalais yi. Sénégalais yi continuer nekk ci ignorance, du leen génneel dëgg. Toujours propagande. Jëlal par exemple beneen propagande, boo jëlee affaire u Alioune Sall, le pétrole. Ñoo la gënoon xam ni pétrole bi génnagul, ñoo la gënoon xam ni pétrole bi exploité guñ ko, mais lu ñu la waxoon, pétrole Sénégal bi jël nañ ko. Après fan la mujjee? Ñoom ñoo taxaw di recevoir le premier baril ak ministre de l'énergie Birame Souleye ak Bassirou Diomaye Faye. Propagande ngi noonu. Daf lay won toujours ne la maa ngi def dara, mais li may def kee ku bon la, man maay ku baax ki. Te man mi nga xam ni man maa la koy wax, bul xool man samay erreur. Man mi nga xam ni maay gérer tey, yor alal ji tey, yor moyens yi tey, digg la tey ne la damay defar Sénégal, bul xool samay erreur, xoolal erreur yi ñu fi jóge woon. Du leen mës a bàyyi, parce que noonu la leen jàppe woon ba jëlee leen fi. Maanaam chaque jour day xool ci biir APR, xool ci beneen, ci benn leader, xool keneen ku mu noonool, nu mu yàqee sa der, nu mu tappalee, nu mu la jiiñee. Bu ko defee da ngay nekk dans une situation boo xam ni moom rek moo am capacité jiiñ nit ñi. Bu la jiiñee, lam la jiiñ, immédiatement ñëpp na yaa ko def. Mais moom boo ko jiiñee, ñun la ana say preuve, ana lu koy leeral, ana say firnde. Mais moom bu la jiiñee, Ousmane bu ne la woon léegi sàcc nga, parce que yëpp ne sàcc nga.
Ah, parce que ñëpp dañ ko gëm justement.
Exactement, mooy machine de propagande bi ma la wax. Moo tax boo seetloo, comme que naruñu liggéey te fa ñu jëm xam nañ ne baaxul, moo tax seen benn DG toog naan nañu wut ministère de la propagande. Mais li mu fàtte, dafa xamul luy propagande. Propagande, ñi ko xam dëgg dëgg dëgg, régime yi ko def mooy régime yi nga xam dañ jàppoon ni seen askan dañ leen doon xoolee comme genre ay ku la képp koo gis mu naan la ci propagande la misé. Askanam bu koy xool day mel ni kuy gis ay bàyyi ma, parce que propagande mooy ku respecté wul sa xel. Day xool la fa baax mu dindi ko, def ca la ca neex. Da cay chargé moom la ko neex. Day bëgg ngay dégg ak di gis la mu bëgg nga gis ko ak la mu bëgg nga gis nga dégg ko. Moo tax mu ne nañu créer ministère de la propagande. Waaye moom problème am mooy moom dafa xamul si lan lay war a propagande, parce que yow defoo, yow amoo bilan, yow liggéeyoo, yow investiroo, yow wàññiwoo dund, yow dindi woo, dimbali woo santé bi, wàññi woo ko, éducation defaroo ko, yokkoo dara loo xam ni jàpp nañ ni su Macky Sall ñëw nga def mieux que Macky Sall. Amul dara loo fi def. Waaye léegi booy propagande, ci lan ngay propagande? Xanaa propagande yàq der.
C'est la grande question.
Propagande tuumaal nit ñi, propagande mais sosal góor ñi, propagande yóbbu nit ñi kaso. Mais en réalité propagande bi ñee sax bañ ko daan def, daan nañ def sax ay affaire naan lii def nañ ko di ko wane. Mais yow defoo dara, fañ la dénk si boppam SNHLM, mënoo fa def lu nit mën a teg baaraam, nga ne da ngay wut ministère de la propagande. Te yéen ci propagande ngeen dëkk, chaque jour yéen a ngi propagande. Mais boobaa nag aji problème day am. Moo tax gis nga Sénégal aji, lu méttee ñu dal Sénégal.
Muy lan?
Gis nga Pastef, non non, Pastef c'est le règne des médiocres. Parce que xamul tax Sénégal dafa dellu ginnaaw ci Pastef aji. Sénégal dafa dellu ginnaaw ci Pastef aji. Xam nga ñan ñoo doon politique ay jamono, ñan ñoo doon politique? Boo delluwaatee tuuti ci histoire, ñi doon politique, boo jëlee par exemple ay booru 18e siècle, ñi daan politique c'était des philosophes. Ñooñu daan politique, ñi dàq xalaat, ëpp xam-xam, nekk ci kaw ñëpp, bu ñu waxee kenn dindi, ñoo daan politique au 18e siècle, c'était les philosophes. Nga ñëw 19e siècle, c'était les poètes, ay Victor Hugo, ay Lamartine, ñoo doon politique, ay avocats, ay journalistes, Émile Zola, ñooñu ñoo doon def politique. Nga ñëw 20e siècle, am ay nga gis politique bi ay hommes d'affaires di ci dugg, ay énarques, ay ñoo xam ni maanaam ci seen trajectoire fi ñu jaar, c'est des banquiers, c'est des investisseurs, parfois sax ay artistes ñoo xam ni dañu am goût connaissance, am xam-xam, Ba pare bu ñuy wax nga xam ni kii am na mérite, am na background. Aji ñoo daan politique. Mais xoolal tey la politique, gisatoo xam-xam ci Pastef. Boo bu ñu faloo seen DG, gisoo ci xam-xam. Xoolal, gisoo si borom diplôme bu la jaaxal, gisoo si ku liir lu la jaaxal, gisoo si ku am dayo wala am maanaam Yàlla may ko maanaam expertise bu leer. Ñiy politique ñépp bokk si ñoom, boo koy xool lu ci ëpp nag laa la wax, c'est des médiocres. Doo ci gis ku ne la bind naa livre, doo ci gis ku ne la man jàng naa lii, doo ci gis ku ne la man def naa lii, doo ci gis ku ne la man am naa passé bi. Genn wàll gépp boo xoolee dañu mel na boo seetloo Sénégal, moo tax lu la ma ne, moo tax ma ne li ñu dal dafa metti, dafa mel dañu pousse intellectuels yi, pousse homme d'affaires yi, pousse écrivains yi, pousse docteurs yi, pousse ñëpp ñu fi nekkoon doon qualité, indil ñu li ñu naan rakaay yi.
D'accord, xanaa Djibi, loolu la Igo di wax ne la chute des grands hommes rend important les petits et les médiocres.
Mais absolument, c'est-à-dire que dañu def genre remplacement. Li fi nekk léegi nekkatul lu waroon politique. Da ngay xool benn DG bu ñu la tegal, ñu ne la kii danaa nekk fee di mand. Nga jëkk ci gis keneen ku ñu la tegal, ñu ne la noo fee la daan taxaw di simeek def yaram ne tëb ci kaw podium yi. Nga jëkk ci ñu ne la ministre nangam. Mais c'est-à-dire que da ngay am déception parce que gisatoo maanaam malheureusement cette qualité là bi war a tax nit war a mën a nekk politicien wala nit war a mën a diriger quoi que ce soit. Donc quelque part loolu dafa nekk benn approche boo xam ni c'est une politique au rabais.
Ah ouais.
C'est dommage, moo tax man la léegi c'est dommage. Gis nga la Pastef, wax naa la ko léegi, nee naa la c'est une entreprise qui produit mais et qui entretient, voire même qui distribue de l'ignorance.
Ah ouais.
C'est-à-dire que boo xoolee Ousmane la ko wër, boo nekkul ignorance sax doo bokk ci entourage am. Boo nekkee borom xam-xam, doo bokk ci entourage am. Boo nekkee intellectuel bu jub, doo bokk ci entourage am. Xoolal ñi ko wër, ay ñi koy tàccu, ñu koy jay, ñu koy topp, ak ñu koy snap, ak ñu koy saraxolle. Loolu dong la Ousmane Sonko am comme entourage. Doo gis mukk koo xam ni dana taxaw objectivement, bu juumee mu ne ko juum nga, bu defee erreur mu ne ko def nga erreur, bu communiquer nu war a communiquer mu taxaw clairement ne que communication bi d'accord ma ci. Donc loolu nag bu ñu ci tolloo, aji, ne sois pas étonné ñu nekk ci réew moo xam ni évidemment discours am day nekk toujours discours boo xam ne day gaañ Sénégal, day gaañ suñu économie, day yàq suñu alal, daf ñuy perteloo ay la confiance des bailleurs. Loolu li ko indi manque de culture la, manque de maanaam d'information, mais surtout des gens yi nga xam ni au lieu ñu indi xam-xam, ils nous ont vendu l'ignorance et la haine. Te dans ce cas nag malheureusement day xaw a metti pour nga redresser.
On est mal barré. Alors Djibi, ci wàllu woowu, il paraît que justement le président de la République waajal benn tournée Tamba ak.